Ñun de wax dëgg Yàlla, fi mu toll nii ñu ngi togg de, ne ci liggéey bi rek bañ a toog, waaye nag moom liggéey bi daa métti ndax lépp la ñu yokk. Ceeb bi dañ koo yokk, dëwlin bi dañ koo yokk, lujum yi mooy loolu. Fi mu ne nii daal dara yombul, bañ a toog dong lañ moo tax. Ndax ceeb bi moom sax tane na tuuti, mais dëwlin bi moom ni ñu ko yokkee sax daa ëpp. Dañ daan jënd dëwlin 20 litres bi, léegi mënatuñoo jënd 20 litres bi ndax cher gi mu cher, 30 000 yu manqué. Wax dëgg Yàlla, bu ñu wàññiloon dëwlin beeg ceeb bi ak meew beeg suukar bi rek, ñu daal di sant Yàlla. Ndax wax dëgg Yàlla, dund bi moom fi mu ne dafa metti trop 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 trop. Dund bi metti na. Ah, xamuñu nu ñuy def, ànd ak moom rek di débrouiller, di jóg ka daanu. Wax dëgg Yàlla, suñu sañoon nag ñu wàññil ñu ko bu baax a baax a baax. Ndax Sénégal fi mu ne nii, dund bi mu ci boppam moom la ñëpp di jooy, ñëpp moom la ñu sonn. Soo yoroon 5000 di ko nduggee sa kër, 5000 mënatu laa nduggal. Ceeb beeg diwlin bi boo ko demee jënd rek, mënatoo am sa jën bu baax. Jën bu baax booy tegal sa njaboot mënatoo koo am. Ndawal li seer na, ginaar yi seer na, foo jublu foofoo gën a seer. Amul dara lu yomb, dara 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 lu yomb amul Sénégal. Wax dëgg Yàlla, sonn nañ ci. Bu taluñu yére, taluñu daal ndax cin li. Waaw, cin li nag metti na torop torop. Ceeb beeg diwlin bi daal, buñ ñu ko wàññi loon ak yi sew yii omo léegi amul loolu looy dul jënd rek ci marché bi rek ñu ne la lii yomb na, prix bi wàññeeku na. Déedéet, prix bi yéeg na rek. Saa yoo ñëwee tey, boo doon jënd wala tey 350, suba nga dem ñu ne la 400. Nga jënd tey meew kilo 2000, 2500, nga dem ñëw ñu ne la 3000, 3500. Dafa metti. Dañoo xamul nu ñuy def nag, mënuñoo toog ndax ñun jigéen ñi fi mu ne ñoo yor suñu kër yi, daanaka dañuy xëy di débrouiller suba ba ngoon. Xale yi yaay jox ma la ñu xam, xamuñu papa jox ma, daanaka yaay jox ma rek la ñuy wax. Waaw, yéen télé yi nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax, ndax yéenay jàppale askan beeg ñëpp, di wax ku ne, di wane ku nekk naqaram. Naqar gi daal Sénégal fi mu toll nii benn benn bërëb kese la, mooy dund gi. Boo demee ci courant bi fa la cher, boo demee ci ndox mi raw gàddu. Dund bii ñuy dund nag moo gën a cher. Ñun moom la ñu sonn fi mu toll nii, te kenn mënut a toog. Boo toogee dara du la fa fekk, foog nga jóg débrouiller débrouiller bi débrouiller. Bu njëkk ba da xawoon na tane, waaye fi mu toll nii dafa ne kekk. Soo demee ci ndawal li moo gën a seer, nga wàcc ci ginaar yi fii amatul 500, 3000 jëm kaw, 4000. Yàpp moom fi mu ne baadoo la, sama classe gi dañ koy gëj a lekk, xanaa tabaski. Yaa ngi dégg, kilo yàpp lu muy jar 4000 yu manqué. Boo demee amul sax waxaale, prix fixe la. Léegi nag ñun ñi di débrouiller nii di jaay restaurant, boo ñëwee ne palaat bi 600, ah ah, kenn du ko jënd. Palaatu ceebu ginaar bee may jaay 700, dañuy waxaale ba daw ba da ngay mujj xool nit ki yërëm ko la jaay ko ko 600. Dañoo sonn, dañoo sonn. Noonu wàññil ñu dund, ñu wàññil dund gi. Suñu wàññilee dund gi rek dinañu mën a dund. Waaye fi mu ne kenn solatul yére bu baax ndax dund bi, kenn solatul dàll bu baax ndax dund bi, waxuma la ak dem salon defaru ndax dund bi. Waaw, bu ñu ci jàppalee si dund bi rek, ñu sant ñëpp, gërëm ñëpp.
Maa ngi leen di nuyu, di leen doole, di kontaan ci yéen rek. Seen yéen moom dama leen di bëgg daal, ndax seen lépp ma neex. Wante ñun nag boo ñu gisee, gis nga ko ni ñoo ngi ci réseau yi, mu metti lool, xam nga, parce que yaa ngi dem war a dem duggi, lujum bi seer na, jën bi seer na, lépp a seer. Ñu ëlbati ko di la jaay litre diwlin 1500 nga di ko jënd, surtout ma laa nag boo bëgg lu bon, parce que ñun duñ togg sax ceeb ordinaire, xam nga, ngay jënd ceeb bu cher di ko jaay. Te xale yi demee na noo xam ne ci ñun mun ñu leen jaay yenn prix, parce que dañuy ñëw fi di daan seen doole, amuñu fi ndey, amuñu fi baay, ñun rek lañ fi am. Kon il faut ñu jàppale ko, xam nga. Man mère Koundoul nag moom maay yaay waa marché bi. Ku ne xam na ne mère Koundoul mooy yaay waa marché bi, yaay ambulant, ñëpp xam nañ loolu. Moo tax am na loo xam ne man mënuma ko. Su ma bëggee jël di damay yokk plat ceeb bi, day xaw a metti. Nañ ma naa yokk plat ceeb bi def ko 700, mais prix ceeb bi ak prix diwlin dina baax trop, parce que ñun li ñuy dund instant bi metti. Dañuy liggéey ba pare duñu gis dara, duñu am dara. Xam nga loolu dafa metti, loolu metti na trop ci jigéen joo xam ne day daan dooleem ngir Yàlla ak njabootam rek. Kon ñun dañoo war a jàppale ci lu bari daal, xam nga, loolu la rek. Mais nag ci kaw ci kanam, parce que moom bu ñu yokkee ak lu ñu yokk yokk dinañu delloo ñu weccat. Kon sant Yàlla, xam nga, waaw, ndax sëñ Abdoulaye moom ko ñaan, sëñ Fall nee na lu métti métti di ngeen jot weccet, di ngeen jox man ni delloo leen. Kon loolu la ñuy jël rek teg suñu.